Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi irrahmani irrahim, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba ak képp ku méng ak moom. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte fas yéene ñëw ak yéen ci benn waxtaan woo xam ne nii Cheikhul Xadim dafa mel ne moo ci doon tontu kenn ku ko doon laaj ci màndargam al aarif billah, ku xam Yàlla, màndargaam ci jamono jii, jamono jooju Sëñ Tuubaa nekkoon ak la ko jiitu woon ak ginnaaw jamono jooju. Moo tàmbale ci bismillahi arrahmani rahim, wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu, ama baxdu fal jawaabu fi sualikum an alaamati al aarif fi hada zaman wa qablahu wa baxdahu. Lettre bi wala tontu lettre bi danañ ko fekk ca xikma bi Cheikh Abdul Ahad dajale woon. Mi ngi ko jeexale ci alaamatul aarifi billahi alkarim xalbun muwaxidun bi shukrin la yarim maha tawajjuhi li rabbin kaafin fi shiddatin wa amnin kaafi. Kon tontu boobu lañ fa séenee ànd ak yéen kem rek lu ñu ci sunu ubbi xol, kem lu ñu ci sunu borom baaxee ci ubbi xol ak xel. Mi ngi ko tàmbalee ginnaaw wa aleykum salaam wa rahmatullah. Mu ne ko fal jawaaba fi sualikum an alaamati al aarifi fi hada zaman wa qablahu wa baxdahu. Nee na nag li ngay tontu bi nga xam ne kon am na ku ko laajoon, tontu bi ci laaj gi nga laaj ci màndargam xam Yàlla ci jamono jii ak jamono jo ko jiitu ak ginnaaw jamono jii. Noonu la ko tàmbale. Mooy ki nga xamee ne bànneex ak tartar du génne wéetal Yàlla ci xolam. Su bànneex ñëwee mu dolli ko gëm Yàlla, boole ko delloo Yàlla njukkal tabaaraka wa taala ca loola. Bu tartar ñëwee mu dolli ko wéetal Yàlla, jañ ko ci Yàlla, mu gis lépp jóge ci sun borom. Mu yittewoo nag jëfe ndigal yi, bàyyi tari ci lu feeñ ak ci lu nëbb, yittewoo sant Yàlla ak wéeru ci Yàlla, walif nag topp awray nit ñi ak seen ayib. Mu ne lii mooy màndargam aarif. Képp koo gis nag mu wuteeg lii, na nga doylu ci moom, ci Yàlla ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu dégg ci ne kon képp koo gis ci moom lii, na nga ko jàpp, boo defee mafhumul muxaalafa. Kon lii mooy texte bi, lii mooy texte bi. Kon màndargam al aarif billahi la am ko doon laaj sëriñ bi. Al aarif billah nag mooy ki nga xam ne dafa xam Yàlla dëgg-dëgg Yàlla, xamuk xol ak xamuk zawq, du yem ci ilmu nasri rek, waaye day dem ba def ci def talalu ba ci ak taxalluq wa tamasulu ak toroxlu gu mat sëkk ñeel Yàlla. Màndargam nag dëgg-dëgg ki xam Yàlla mooy tawxiid ju sax ci xol, ak lu mbir yi soppee ko sopp ko. Bànneex du ko tax a bew, tartar du ko tax a tiit, du ko tax a rëkk. Bu bànneex amee du fàddu ci boroomam, day gis ne xéwal gi ci sunu borom la jógee, moo yeyoo ak cant, loolu dellu ko ak lënkaloo, dolli ko ak ajo ci sunu borom.
Mu xam ne bépp bànneex gondi koom mooy fay mooy Yàlla, mu di ko ci sant. Kon noonu lay alxaarif nii lay jëflanteeg bànneex yi. Waaye bu dee ci tartar yi du tiit, du jàq, du rëkk, day gis ne lii mi ngi jógee ci suñu borom ngir xikma, mu wakkirlu ci Yàlla, jañ loolee tartar yooyu ci wéeru gëm wéeru ci Yàlla, du wéeru ci nit ñi, du wéeru ci Yàlla. Allahu akbar. Kon soobu dëgg-dëgg ci lu feeñ ak ci lu nëbbu du mooy du ak gàttalu ci tawxiidu xol rek, waaye tawxiid jooju, tawxiidu xol jooju dafay meññital nga takkook ndigal yi, waaye bàyyi tere yi, ci lu feeñ ci say jëf, ci lu nëbbu ci sa xaatir, ci say xalaat, ci sa sirru. Waaye day feeñ ci sa xam Yàlla, day feeñ ci sa comportement ak nit ñi. Ki xam Yàlla dëgg dëgg du yittewoo ayibu nit ñi, xay boppam lay yittewoo. Ndax ki xam Yàlla dëgg dëgg, yitteem dëgg ci Yàlla lay aju, du aju ci mbindeef yi. Kon ki xam Yàlla dëgg dëgg dana mucc ci jëw, mucc ci ñaaw njort. Sëñ bi nag jeexale ko nag li ñuy wax at tarbiyatul waqaiya. Mu ne képp ko wuuteeg melo yii, bàyyi ko, doyloo ko, nga aju ci Yàlla ak yonent bi. Kon gis nga texte bi am na solo ci sëñ bi di xamle màndargam tawxiid dëgg-dëgg. Sëñ bi jëfandikoo ci nag uslubu tawkiid, man laa tuxriju saxwata wa siddata at tawxiid min qalbihi. Loolu suratun balaaqiya qawiya ala sabaati la saadatu tawxiidan, bu neexeek bu naqaree. Loolu dafay tegtale ki xam Yàlla alam daal ak lu comportement yi ak ci suruf yëpp rek, ci suruf yëpp rek moom du soppeeku. Nga gis ne ki alxaarif billah waxtu wu ne mi ngi dox jëm ci Yàlla, mi ngi ci alxarakatu daima naxwallah, dox ak suluku suuf yi. Nga gis taxi bi ni mu amee at tawaasun ci zahiran wa baatinan, ashidda ak wa shahwa. Mu jeexale ko ne bayit wi nag alaamatul aarif billahi alkarim xalbun muwaxidun bi shukrin laa yarim. Mu ne daal ki xam Yàlla, màndargam ki xam Yàlla dëgg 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 dëgg, Yàlla mi aji tedd, mooy xalbun muwaxidun, xol boo xam ni dafa fees dell ak gëm Yàlla ak sellal ñeel Yàlla ci fi kullil xaal, ànd ak nag cant gu dul dog, bi sukkurin laa yarim, cant gu dul dog, cant gu dul soppeeku, du cantuk waxtu wala cantuk événement, waaye cant bal huwa xaalul mustamir, cant ga day nekk lu dappatuwu. Mahat tawajjuhi li rabbin kaafin fi shiddatin wa amnin hakaafi, ànd ak nag aju xol ak womatu gu mat sëkk ñeel Yàlla, ñeel Yàlla bi nga xam ne mooy borom bi nga xamee ne alaysa allahu bi kaafin abdahu, mooy li rabbin kaafin rek, fi shiddatin wa amnin, bu taree du tax gëm Yàlla googu lompoñ, bu nekkee ci sécurité, nekk ci jàmm, loolu du ko beewloo. Ba noppi nag saxoog jaamu Yàlla, tudd Yàlla, ak wommatu ci Yàlla. Kon gis ngeen bayit wii wala tontu bii ni mu amee solo. Nañ ci ñëw nag ci wetu jàngat ko ci wàllu tontu Cheikhul Xadim bi, ñu gis ni mu dëppook Alquran. Kon dañuy gis ne Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ci way wi ak wasar yi, moom Cheikhul Xadim lim bëgg a xamle dëgg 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 mooy xam Yàlla dëgg dëgg du xam-xam bu bari, waaye tawxiid ju soxla ci mboolem xaal yépp, ak nag sóobu ci biir ak ci biti, lépp jub kocc ci Yàlla, nga soxlawoo Yàlla walif nit ñi. Gis nga boo xoolee sax ci tawxiid, ci wéetal Yàlla, bu neexeek bu naqaree, loolu li bu dee bu naqaree, xool nga li sun borom wax ci Alladina qaala lahum annaasu inna annaasa qad jamahu lakum faxshawhum fasaadahum imaanan wa qaalu xasbuna allahu wa nihmal wakil. Ali Imran aaya 173 ca xare Uhud. Ñi nga xamee ne nit ñi dañ leen wax ne nit ñi dajaloo nañ contre yéen, ragal leen, loolee dolli leen gëm Yàlla, ñu ne xasbuna allahu wa ni'mal wakil, doy nañu, doyloo ñoo Yàlla, doyloo nañu Yàlla wa ni'mal wakil. Ca xare Uhud ba ñu waxee jullit ñi neen ah yëfari ñi nga dañu waat ñëw ci seen kaw, ci gàttal, ci tënk la jullit ñi wax ne waxaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakil, ba nim jeexee fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsasum su'un wattabahu ridwanallahi wallahu su fadlin azim. Kon gis nga ñooñee tartar yooyu ak xat-xat yooyu ñu génn ci, ñu gañe leen ci xare Uhud ak la ca yonent ba daj, waaye bañ leen waxee lii dañoo gën a da leen dolli gëm Yàlla, ñu ne xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Boo xoolee li suñu borom wax ne innal insana xuliqa haluha ida massahu sarru jasuha wa Isa massahu alxayru manua illa al musallina, suratul Mahaarij aaya 19 ba 22 mooy loolu. Kon sant nag ci jamonoy xéwal mooy wa istaazana rabbukum la in sakartum la asidanakum, suratu Ibrahima aaya 7. Sun borom nee na wa qalilun min ibaadi sakoor, ñu néew sama jaami ñooy sant, aaya 13 suratu Saba. Ak nag wa man yumin billahi yahdi qalbahu, suratu Taxaabuni aaya 11. Te loolu mooy addafu ilallah fi shiddati. Ak alladina ida asaabatu musibatun xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, suratu Baqara aaya 156. Bu dee ñàkk a topp awray nit ñi ak seen ayib bi, wala tajassasu wala yaxtab baxdukum baxda, suratu Xujuraat aaya 12. Kon ki xam Yàlla dëgg-dëgg ci di ko sëñ bi tontoo mooy ki anaanitoom seey ci wetal Yàlla, nga xam ne du gis lu dul Yàlla ci bu neexee ak bu balaa ñëwee ak bu naqaree. Su balaa bànneex ñëwee mu gis ci Yàlla, sant Yàlla, loola dellu ko ak jege Yàlla. Bu tartar ñëwee du askanale tartar yooyu ci al asbaab, du ko askanale ci mbindeef, waaye day gis ne lii lu jóge ci Yàlla la ngir di ko tarbiya ak di ko sellal, mu dimbali ko ci Yàlla ci jañ tartar boobu. Alxuquuf alallaahi nag maqaama bu kawe la. Sa xol, sa xol ci buntub Yàlla bi ci bépp xaal. Kon texte bi sëñ bi da cay day yare ci al istiqlaal billahi anil xalqi, nga am indépendance ci mbindeef yi, doo aju lu dul ci Yàlla, doo xeemeem dara ci mbindeef yi, doo ragal mbindeef yi. Nga fuglu sa bakkan, di fàttali sa bakkanu ne xawra gi gën a màgg mooy nga jéem a topp awray nit ñi. Wala awra gi gën a màgg nga war koo toppatoo mooy nga toppatoo sa awra yi bopp, waaye du awray nit ñi. Waaye nag nga am jublu xol gu dappetu ci sun boroom. Kon ki xam Yàlla dëgg-dëgg mooy ki sax ci tudd Yàlla ci waxtu yépp, bu nekkee ci marché ba, bu nekkee ci kër gi, fu mën a nekk rek, xolam du jug ci sunu boroom. Te naqar ak bànneex da koy dolli gëm Yàlla, da koy dolli bànneex. Te Yàlla rek lay yitte woo. Kon lii Seexul Xadim indi ci wane ki xam Yàlla dëgg-dëgg ay màndargaam ca la weesu ak jamono jam ko doon waxee ak jamono jii mooy lii. Alxaarif billah laysa huwa kasirul kalaami anillah, waaye mooy ki nga xam ne dëgg-dëgg tawxiid dafa sax ci xolom, ba loolu moo koy yëngal ci bépp lu muy jëf ak lépp lu muy bàyyi. Moom de jaamub Yàlla képp la bu xéewal amee, jaamub Yàlla képp rek la ci bu nattu amee, jaamub Yàlla képp la ci lu nëbb, jaamub Yàlla képp la ci lu feeñ. Xolam ñeel na Yàlla, làmmiñam ñeel Yàlla, jëfam ñeel Yàlla, fugloom Yàlla doon lu sax, cantam nag du dog mukk, ak sàkkoom dafa wëy, ajoom ci sun borom laa yen fakku. Kii mooy al aarif Billahi ci ni ko Seexul Xadim tontoo ci leetar bii. Al aarif billah nag dafa wuuteeg nag borom xam-xam. Aarif billah lu mën a xew xolom du soppeeku, jëfam moom itam noonu. Tartar yi ak bànneex yi du jeexital ci moom. Bànneex yi da koy fàttalikoo Yàlla, du tax muy sant Yàlla. Bànneex yi ak xéewal du tax mu fàtte Yàlla. Tartar yi da koy dolli ak aju ci Yàlla. Tartar yi du ko tiital, du ko merloo. Waaye ki xam Yàlla du yittewoo xaye bu nit ñi, du gëstu xaye bu mbindeef yi di ci wax. Waaye waxtu wu ne ki xam Yàlla day doon kuy sant waxtu wu ne, di wéeru ci Yàlla waxtu wu ne. Doonu ko xam ne day sant tey, bu ëllëgee mu fàtte sant gi. Kon alxaarif billahi mooy ki nga xam ne xam-xamam xaal ak sulukam lépp dafa ñeel sun borom. Kon al aarif billahi daal li ko Sëñ Tuubaa jàng tontu jàngalee fii mooy sax ci tawxiid ci mbooleem axwaal yi, ci mbooleem mbir yëpp. Bu neexee nga sax mu sax ci tawxiid, neexaay bi dalay dolli tawxiid, bu naqaree naqaree ay gi dalay dolli wéetal Yàlla. Nga gis xéewal gi mu nga war cee sant suñu borom, waaye xéewal gi du doon nag loo xam daa tax nga war a sàggane Yàlla. Gis tartar yi ak natt yi mu nekk adaatu tarbiya, waaye doo ci mer, doo ci xund. Waaye nga dimbali ko nag ci jañ tartar yi ci wéeru ci Yàlla. Doo xam doo wéeru ci sabab yi dong, waaye ci asbaab yi, waaye da ngay wéeru ci Yàlla, di seede kàttanu Yàlla ci lépp lu mën a doon. Waaye ki alxaarif billaahi mooy ki sax ci ndigal yi, bàyyi tere yi, te du topp nag awray nit ñi, dëggu nag ci lu feeñ, ci lu nëbb, waaye yéwén baax ci li feeñ, sax ci sant Yàlla ak al inkisaaru lillah, wéeru ci Yàlla fi kulli xaalin. Kon sëñ bi nee na képp ku mel nii, kii mooy ki xam Yàlla. Soo gisee ku mel nii jàpp ci, waaye boo gisul ku mel nii nag nanga ko doyloo te aju ci Yàlla, te wakkirlu ci Yàlla nag ak ko yonanteem sallallahu alayhi wa sallama. Kon tontu bi Sëñ Tuubaa tontu daf ñuy yóbbu ci yuqu xadisu Jibril: an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Kon al aarif billahi mooy kii dund Yàlla mushahadatan wa muraqaba. Nga xam ne bu la Yàlla xéewalee yow doo gis lu dul Yàlla mi aji xéewalee. Bu la natoo nga gis nag Yàlla mi aji xam, nga xam ne lu mu def moo gën, nga toroxlu sa xol dal ak loolo. Kii mooy al aarif billah. Ku gis ku mel nii ne sant Yàlla, ku gis ku melul nii nag na ngoy ci Yàlla te wéru ci Yàlla. Kon nag al aarif billah wala maqaamum al aarif billah meññetum dëggal gu yàgg la, meññetum jihaad ju yàgg la, meññetum wuuteeg sa bakkan lu yàgg la, saxuk fug la ak buñ ci balaay ak gërëm lu Yàlla dogal ak yittewoo Yàlla walif mbindeef yi, ànd ak sopp Yàlla gu bëgg gu wér, ànd ak dëggu gu wér ak nga al inqitaahu ilayhi kulliyan. Képp koo gis xolam di wéetal Yàlla, làmmiñam di sant Yàlla, yaramam jëmmam taxaw ci xaqi Yàlla, ruuxam aju ci Yàlla, fa daaka huwa al aarif, kooku mooy al aarif. Kon Seexul Xadim radiyallahu anhu lii mu tontu tontu bu leer naññ la ci al aarif billah, ci al aarif billah. Kon sëñ bi nee na lii mooy màndargam ki xam Yàlla ci li teew ci jamono ji yii ma doon waxee lii ak la ko jëkk ak la ko mujj. Kon ñu mën koo tënk ne alaamatul aarif billahi alkarim qalbun muwahidun bi sukrin laa yërim. Al aarif billahi daal man taxaqaqa bi maxrifatillahi alqalbiya wa sawqiya lal ilmiya faqat. Alkarim gu sifa, alkarimu gi sifatun lillahi tusiru ila juudihi wa ataihi. Qalbun muwahidun ay mamluun bi tawxidillah, Xaalil min ashirki alxafi wa sahir bi sukkurin laa yarim, ashukru daimun laa yanqatiu wala yarim, ay laa yasuulu wala yataxawalu. Kon ki xam Yàlla dëgg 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 daal, da koy xam ci xol, xam ko ci sawq, du ci xam-xam kese. Alkarim mooy day jund cabag yi, tabug Yàlla gi ak mayam gëlul jeex. Kon ki xam Yàlla dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne xolam dafa fees dell ak wéetal Yàlla, moytu ne ko ci bokkaale gu feeñ ak gu nëbb, ak sirkul xafi yi ak sirkul jali yi. Ànd ak nag di sant Yàlla cant gu dappitewu, cant goo xam ne du dog mukk. Kon ki xam Yàlla dëgg-dëgg, xolam dafay wéetal Yàlla, di sant Yàlla ci bépp xaal. Xolam du jug, xolam du wëlbatiku bi taxallubil axwaal. Moom daal lu mën a xew muy sant Yàlla, di am xel mu dal ci Yàlla, di gërëm Yàlla, di reconnaître xéewali sunu borom yi. Waaye maxa tawajjuh li rabbin kaafin fi shiddatin wa amnin kaafi, nga xam ne day def at tawajjuh, jublu ci Yàlla ci xolam ak ci cëram. Yàlla bi nga xam ne mooy rabbun kaafin, loolu mooy alaysa allahu bi kaafin abdahu fi shiddatin wa amnin. Bu taree, bu nekkee ci sécurité, bu nekkee ci ay xat-xat, bu nekkee ci bànneex, bu nekkee ci stress ak njàqare, moom day tax da koy day tax mu gën a jublu ci léppam rek ci suñu borom. Ànd ak nag sax ci jaamu Yàlla, ànd ak ci alxuquuf, mooy almulaasamatu wa dawaam, ka xawlihi wa antum xaakifuuna fil masaajidi. Kon al aarif billah moom ay circonstance ak ay xew-xew du soppi ak jubloom ci Yàlla. Moom waxtu wu ne mi ngi takkoog boromam, jublu boromam, moo xam daane ci nattu wala mu ne ci ay xéewal. Nattu gi ak xéewal gi, nattu yi da koy dolli jege Yàlla, ak xéewal yi di ko maam jafe-jafe yi di ko dolli wakkilu ci Yàlla. Moom daal lu yittewoo lu dul Yàlla. Tey it waxtu wu ne mi ngi fuglu sun borom, waxtu wu ne mi ngi sax ci buntub sun borom bi, dara du ko soxla yitteeloo wëlif boromam. Kii mooy al aarif billah ci bu jàngatee texte bi Sëriñ Tuubaa indi. Cheikhul Xadim nag am na mag mu ma waxoon ci mag yi ko toppoon, yaakaaroon ko, jébbaloon ko seen lépp, muy ku ñu wax ma Jaxate xari jang. Ma Jaxate xari jang loo la sant nag, ma Jaxate loo ci seexi Sëñ Tuubaa yi la. Sëñ Tuubaa ne woon na ko li ma la defal moo gën xilmul xuruuf. Xilmul xuruuf nag mën nga koo xam, mooy xam-xamu araf yi rek. Rëy nekk sa xol, ki ñaan nekk sa xol, bëgg àddina nekk sa xol, limal ko yooyu yëpp na ko. Waaye nag almahrifatu billahi nag laa la defal yow ma Jaxate. Te almahrifatu billahi nag day fees dell sa xol ba rëy su jugee jëm ca du ca xaj, ki ñaan bu jugee jëm ca du ca xaj, lépp luy safaan bu jógee jëm ca xol ba du ca xaj. Mu ne ko nag yow maarifatu billahi laa la booleel. Maam ma Jaxate moomee nag mooy sama maami baay, moo jur yaayu Alhaji Cheikh Touré. Waaye xilmul xuruuf gi Sëñ Tuubaa bëggoon ñu jàng ko, te mooy xam-xamu tawxiid, xam-xamu li ñu war a jàng ci lislaam, ci sariha, sama maam bàyyi Alhaji Cheikh Touré la yebaloon mu dem ndaam gottu di ko fa jàngale. Ne ko dem fa, boo demee di leen jiite julli, di leen jullil seen néew, di leen jàngal seen diine. Lii ku laaj ku dëkk ndaam gott, boo ko laajee mu ne la sëñ Mor Penda Touré, sëñ Tuubaa ko yebaloon ndaam gott ngir mu di fa taxawee mission bi. Waaye maam ma Jaxate nag mi jur mi nga xam ne moom la ko sëñ Tuubaa boole loon, maam ma Jaxate moom sëñ Tuubaa ne woon ne ko mahrifatu billahi laa lay defal, te moo gën a ilmul xuruuf. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.